Commentateurs yi sax bi mu daanu nañ ne Papa na bàyyi bëre.
Ndeysaan.
Jimbori, Adji Mass, nu ngeen gisee le cas Papa?
Man daal ni ma ko gisee.
Waaw.
Li Ndongo Lo waxoon ni Sénégal samay fan su ñoo fi gën a sonn, dama ni man Ndeye Gueye moo gën a sonn.
Ndeysaan.
Ndax Ndeye Gueye da di jàmbaar, man jeté wu ma ko des fleurs. Ndeye Gueye da di jàmbaar na te jàmbaar weesuwul, dafa nangoo encaissé, nangoo accepté. Ndax premièrement, depuis li nga xamante ni Ndeye Gueye sëy ma Papa Djiné ba fii may waxee ak yow, amul un mois booy toog te doo dégg débat bi. Ndeye Gueye dem na ba nga xamante ni nii, ah, bu doon nit kuy découragé tey, defe naa ni sëy bi du yegg si fii. Nit nag nee naa ko am ak ñàkk ñoo bokk, gagné ak perdre ñoom ñoo bokk. Il faut que nga nekk li nga xamante ne moo di sportif, mais àddina mënut a ñàkk ay nit ñu bon ñoo xamante ni nii dañuy taxaw di la déstabiliser. Te à travers les commentaires moom bu ko kenn bañ. Ndeye Gueye nee naa ko sigi na, ndax li tax Ndeye Gueye sigi na, ndax li tax Ndeye Gueye sigi na mooy que ni tey taxaw na bëgg Papa ji Boy Djiné, taxaw na sëyal ko, taxaw na macha Allah muñal ko, àdduna gis ko. Tel benn mbir moom dinaa ko wax fii, laa ko waxee biir Feeling Dakar, da ngeen ko téye bu baax. Papa Boy Djiné dootul dajee teg jigéen ju mel ni Ndeye Gueye ci kaw suuf.
Mais ñi naan
Koo xamante ni yow, imaginez durant son carrière bu extraordinaire bi mu def partout, macha Allah, dans le monde presque entier, boo fa demul bëriwul, nga ànd ak un grand maestro kon ko ci mel ni Youssou Ndour, marqué say empreinte, def say preuve, def say épreuve durant fi nga jaar, nga waroon a taxaw def sa choix bala nga fëgg sa dënn ni bu ma neexee.
Mais Adji Mass, yenn commentaires yi ak yenn sorties yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def di wax naan Ndeye Gueye dafay um ki nga xam ne moo di Papa Boy Djiné, ñi naan jigu ko, ñi naan Papa na divorcé, mais yooyu kat.
Mais non, dama ciy ñëw. Loolu dafa ñaaw. Mais kaddu yooyu baadoo lay ñoo koy wax, ndax li tali wan ni duñu ay nit ñu baax. Ndax nit ki man pour man waroo taxaw di jël kaddu gu ñaaw di ko teg ci deru nit, rawatina ci koo xamante ne yow da ngay xool Ndeye Gueye xam ne kii carrément fawul day sëy. Man xam nga ban sëy, ban kuy sëy ci jamono bi ku ma ci gën a naw, Ndeye Gueye ci la bokk, parce que koo xamante ni puusoo paasoo tasoo, créé woo des buzz de divorce, defoo lu ñaaw, nan waxante te Yàlla tax, toujours yaa ngi toog ci sa foyer, loo am loo ñàkk kenn xamu ko, chaque jour ñu lay rabaisser, lijjanti woo ko. Papa Boy Djiné bu ma déggee na téye Ndeye Gueye, dootul gisati ku mel ni Ndeye Gueye ci àddina. Ay nit koo nga jig ak koo jigul, wërsëg li nga xamante ni moom moo di judd ak li nga xamante ni moo di dee ci loxo Yàlla la nekk. Nañ arrêté seen wax yu ñaaw yooyu. Ay kii moo mën a bëree mënut a bëree, choix am la, vie am la, moom la adopté, mi ngi ciy gagné vie am. Mais où est le problème? Ñaanu leen, taxawul, ab leen, fenul ci seen kanam. Mais lan mooy problème bi? Bëri la opté, Yàlla moom moo yor ndam, moom moo yor wërsëg, may ko ko. Lan moo tax ñu naan jigu ko?
Mais Papa lu tax mënul daan? Lan mooy problème am ba Papa mënul daan?
Loolu da nga koy dem laaj Papa.
Jeune la, mi ngi Ah non, yow laa koy laaj kay.
Demal nga laaj ko ko. Demal nga laaj ko ko.
Papa lu tax?
Entraîneur la, laaj ko ko de.
Waaw, moom laa koy laaj kay sax.
Demal nga laaj ko ko.
Waaw.
Parce que
Papa mu ngi day daanu rek. Papa jeune la, entraîné la Papa. Et puis Papa Papa daanu yi métti la daanu.
Waaye yow yow mii sax saison nga daanu sagal yi. Fii ñi daanu bëri na.
Eh, Adji Mass.
Fii ñi fii daanu bëri na. Du daanu ca làmb ja rek.
Adji Mass.
Yaa ngi daanu ci jigéen ñi ba nga xam ne
Ay waay. Respecté Jimbori waay.
Xam nga bu ma dugal ci kii.
Ah, respecté lii waay.
Yaa ngi dafa réew.
Yaa ngi dégg?
Ay waay.
Kon daanu ci làmb du dara. Daanu ci làmb du dara. Yaa fi dàq daanu, yaa ngi looy waxati?
Ñëw.
Jeex na. Dangaa daanoo daanoo.
Adji Mass. Adji Mass, war nga wax yi ci àddina bi.
Yaa dàq daanu.
Wuy ma.
Dangaa daanoo daanoo daanoo, waaw.
Baal leen ma Jimbori, Adji Mass.
Mais kii daa yabaat.
Kii dafa yabaate kay.
Dafa yabaate.
Waxuñ daanu moom, daanu làmb.
Non, li nga ko laaj làmb naan ko lu tax muy daan moo tax mu delloo la.
Delloo ma loolu, waaw. Mais Adji Mass, Jimbori, Papa Boy bi Djiné mbër la, jeune la te daanuwaat na. Nandi Fall mi ko daan dafa toog ay combat yu bëri, moom it daanul. Te Nandi Fall moom ak Papa. Papa jeune la bu entraîné, mën na am doole. Véritablement la mooy problème mu Papa ba saa yu demee daanu. Ak ñiy wax naan Ndeye Gueye moo koy catoog, Ndeye Gueye jigu koog, sëy bi jigu koog, na divorce. Am na ñoo xam ne sax dañuy osé ne na divorcé.
Na Ndeye Gueye génn saaga leen.
Xam nga man su fekkoon may Yàlla.
Waaw.
Papa Boy Djiné képp ku muy bëreel day daan. Parce que man.
Waxoo fi loolu. Da nga ni mënul dara, entraîné wul. Waaw. Da nga ni kuy entraîné.
Jimbori ñeme naa loolu.
Dafa ni kuy entraîné, nee na fiyam moom moo war a xóot. Waxu fi loolu.
Kii dafa réew de.
Jimbori ñeme naa
Loolu.
Bàyyil ma kii. Mais day ruube, déglu ma fii ma wax la. Non, déglu ma wax la.
Jimbori dafa wax loolu.
Non, bàyyil kii. Papa sama booy la, déglu ma wax la. Kaay ma wax la benn affaire. Gis nga man su bi nga xamee ne Papa Djiné daanu na.
Waaw.
100 appel ak 10 woo nañ ma ko naan ma sa jigéen bi jëkkër ji nangam ak nangam.
Oh waaw.
Mais dama lay wax benn affaire, ndam su nekkoon si man ma jox ko Papa Jinne, parce que saa buy bëre ma conseillé. Man damay wax sama wax.
Nekkoo Leader di conseiller.
Yaa ngi dégg? Mais xaara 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 ma wax la benn affaire.
Ma conseillé.
Non, xaara tuuti ma wax la. Non, man dama bëre de, xam nga loolu.
Yow foo jaar ban bëre?
Man dama bëre de.
Ban mbapat?
Non, dama laaj ma ñoom seen entraîneur ron xam na ma.
Déedéet, yow bëre Bëre xale jigéen ñi la.
Yow da nga feebar. Yow da Yow toogal foofu.
Yow nañ la fu ne. Jiboori.
Waaw, xoolal, baal ma, kii dafa réew. Déglu ma wax la, kaay fi yow ma wax la. Yaa ngi dégg?
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Xam nga lan laa lay expliquer.
Waaw.
Papa suma boy la, suma xarit la.
Waaw.
Mais ñii wax ne Ndeye Gueye moo ko um ba munu daan.
Moo dafa métti wax.
Waa xaara xaara, ndax Ndeye Gueye dafa fekkee papa ndam?
Waaw, loolu tamit question la de.
Non, waxal ma ñooñu ba xam Ndeye Gueye bi muy ñëw si papa ndax dafa fekkee papa ndam.
Am ay ndam, waaw.
Mais koo fekkee ndam ngay um ci ndam, yaa ngi dégg? Ndeye Gueye fekkee man fekkeewul papa ndam. Wax dëgg Yàlla. Ba pare ma ni am na mbër boo xam ne mbër bu mag tey bokk ci VIP yi, yaa ngi dégg? Bokk ci VIP yi. Waaw booy, jógal fi yow.
Waa fii da nga transit.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal rek.
Yaa ngi Xoola, bokk ci VIP yi, yaa ngi dégg? Tegale na huit défaites, huit défaites, te tey jii nekk na roi des arènes fii. Ba pare xanaa am la Papa Boy Djiné li mbër manqué moom la Papa Boy Djiné am, xam nga ko?
Mooy lan?
Mooy encadrement, ku jàppale la am.
Ah, ñii naan amul jàppale nag, amul encadrement.
Non, da nga may déglu.
Mais Jimbori tamit loolu Mbër mu mel ni Papa Boy Djiné ñëw ci làmb ji am encadrement, am jàppale.
Non, xaaral, da nga may déglu. Waa da nga may déglu. Xam nga Ndeye Gueye bëriwul, Ndeye Gueye bëriwul de.
Waaw.
Am na wala amul?
Waaw.
Mais jàppale moom, jàppale, yaa ngi dégg? Ndeye Gueye def na ko Papa Boy Djiné.
Kenn gënu ko de.
Te mbër xam nga lan la soxla? Ku ko jàppale. Léegi lay bëre ji ca làmb ja nag, kooku du Ndeye Gueye, ah, parce que Ndeye Gueye bi mu waree bëre daan na moroomam ñi ci fecc.
Waaw, dem partout.
Ndeye Gueye laa wax, ba mu waree bëree. Waxal ñii nii Ndeye Gueye ba muy bëree fa mu doon bëree moom kullu moroomam mu moroomandool daan na la ci bi muy fecc.
Mais lu tax daa moo jëkkëram daanul ay.
Non, xam loolu Papa Jinne la. Xaaral tuuti ma wax la, dama lay wax kan mooy Ndeye Gueye, wax la Papa Boy Djiné ma pare ci.
Ah.
Yaa ngi dégg?
Doo ci pare de.
Non, xaaral, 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 dama lay wax ba pare li nekk ci bëre bi.
Am na ma la dencal.
Xanaa Papa Boy Djiné, est-ce que xam nga ñan ñooy moroomam ci làmb? Xam nga ko?
Ñan la?
Ñoom caatu foora.
Boo yooyu quoi.
Boo yooyu ñooy classe Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné ndaan di faal du moroomi Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné combat yi mu am dafa diis si moom.
Est-ce que du.
Jabareem moo ko yóbbu, booy la, booy bu ndaw.
Ak aussi jabaram doon célébrité.
Non. Waa.
Xam nga.
Waa.
Moo tax combat am sax di célèbre quoi.
Déedéet, du affaire célébrité de. Noonu Ndeye Gueye yi bu papa daanu.
Moo tax Ndeye Gueye.
Noonu laa ko jàpp. Xam nga tey am na ku si continuer di wax comme Cheikh Amath Cissé.
Wax yooyu, waaw.
Cheikh Amath Cissé nee na jullit la, ne chaque jour plateau bu mu dem alxuraan la fay tari. Yàlla moo d'accordul ak jullit, sa moroomu jullit am na xar nga di ci bànneexu. Ba pare Cheikh Amath Cissé, kaay ma wax leen benn affaire, du werante ak góor, ay jigéen lay weranteel. Ay jigéen. Moom ak lépp lu mu munti demee waroon na werante ak moroomu góoram, mais pas Ndeye Gueye. Moom Ndeye Gueye la xëy attaqué parce que bëgg na àndalaa buri bi da jar. Léegi lu xew da ciy profité attaqué la pour jaayaale garab yi. Te yéen a ngi def erreur bu ngand.
Mais Cheikh Ahmed Cissé nee na Ndeye Gueye da ko doon attaqué boo tax muy riposté wu.
Xaaral. Non, jamais. Ndeye Gueye loolu baax na ci moom. Bi kaaw Cheikh Amath Cissé ñëwee fii, man maa doon wax Cheikh Amath Cissé Ndeye Gueye di jaay waane naan ma baal jàmbur ak ku baax laak dafa jàng diine. Tey yàkkam ñëw na, waxoon naa ko Amath Cissé mii jarul jàppale. Te tey ñëw na. Léegi li kaa boobu ñu doon kaa ñun, moom la Amath Cissé wëlbatiku nee na da koy fay ci Ndeye Gueye.
Nee na Ndeye Gueye di
Di ko attaqué di xoola fii lañ doon nekk Ndeye Gueye suñu waxee si Ahmed Cissé kuloo yu metti yi nga doon gis si plateau bi.
Mu koy défendre.
Su may mu na mu koy défendre, waaw, naan ku baax la, sëriñ la, et puis ku jàng alxuraan la, ñii dañ leen war a kii. Ndeye Gueye loolu baax na si moom, moo doon protéger Ahmed Cissé. Mais dama leen wax ne genre Ahmed Cissé yi, est-ce que xam nga nettali waxu jàmbur jarul tiitaru, mun nga sol silib sax ñëw wax ko. Lépp loo wax ci alxuraan yonent bee ko wax. Du sa mbind, du sa mbind maam. Ba pare Sénégal dañuy fekk kenn jël naw ko ci alxuraan te moom du alxuraan. Xoola tey ma wax la dara, pap kii Cheikh Ahmed Cissé ak alxuraan ndax benn lañ?
Déedéet.
Ba pare yéen da ngeen a dem ba jaawale ko ci journaliste yi. Gis nga Adji Mass bii génn télé di def émission ak Adji Mass bi nekk këram du benn de.
Déedéet.
Adji Mass bii dafa ñëw fii ñu koy fay muy comédie di def ay affaire.
Ah, da ngaa jàpp ni Ay comédie,
Waaw, xaaral ma wax la. Non, exemple sa waay damay jàngale. Sa waay bàyyi sa waay da nga may déglu ma daaneel quoi.
Ñëwal, ñëwal.
Léegi bu Adji Mass bii génn télé nag, boo ko bëggee jàppeek Adji Mass bi ngay fekk këram.
Du benn.
Du benn. Léegi ñun dañoo jaawale ñaar yooyu. Léegi ñoom tey jii buñ la laajee Adji Mass, mun nga wax ni Adji Mass mii kat day animé, day def nangam, day lii. Mais tey su ma la laajoon Cheikh Ahmed Cissé, doo ma wax lan la. Sénégal dafa bëri ñuy dof dof lu am ñu leen di jàppale ci ndox gi. Plateau yi ñu leen lëjal nii huit xoola réseaux sociaux bi ñoo leen def li ñu doon. Mais defuñu fi dara. Léegi lan mooy ndayu yow tey nga ne da ngay song benn jigéen ndax jëkkëram da doon bëree daanu na nangam nangam yu kenn xamul. Fi Papa Boy Djiné daanoo, yaa ngi dégg? Ak fi Cheikh Ahmed Cissé daanoo. Léegi buñ la tegaloon Cheikh Ahmed Cissé ak Papa Boy Djiné, kan ngay jël? Bu dee diine la. Xoola, waxal ma Cheikh Ahmed Cissé ne ko mag ñi jeexalaguñ, xale yi commencé guñ, kan moo jub? Wax ma ko. Ma ni mag ñi jeexalaguñ, xale yi commencé guñ, ku jub? Wax ma ko jub.
Ah, xaw ma ko.
Moom dafa jàppee ni dafa jub bay attaqué ay nit. Xam nga kan moo jub? Ki ñu tëddal ci bàmmeel.
La ilaha illallah.
Est-ce que xam nga nit liir, xam nga liir bu juddoo dañuy lekk, dañ koy likkaamal noddal ko. Xam nga lu tax ñu koy def loolu? Waxal ma ko Cheikh Ahmed Cissé. Xam nga lu tax ñu koy xoola ñi meew, lu tax saa bu ñu boolee ci plateau mu tëdd ba plateau bi jeex du wax?
Ah, dafa jàpp
Dama ko indi jeudi ñu indi ko.
Non, De kaa ma wax la dara.
jàpp da laa ragal.
Mais si
Boole nañ ñu public waa, xaaral ma wax la, boole nañ ñu RD Xaaral ma wax la, boole nañ ñu public, boole ñu RDV.
Léegi jigéenam la.
Dafa tëdd ci plateau bi ba mu jeex, tàppel nga génne.
Yaa ngi cokkaas Ahmed de, Ahmed moom.
Waaye yow non, doo ma déglu, man du ma la wax waxu caaxaan. Lu tax?
D'accord naa loolu.
Xaaral ma wax la tey, xaaral dama lay wax rek. Gis nga ñii di coow nii, di waxantu nii, soo ma booleeg ñoom, xoola dama leen di taxañ teg.
Ah, est-ce que lu tax
Xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Non, yow jigéen nga, maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg? Kaa ma wax la benn affaire. Non, li mu def dafa ñaaw.
Non, dafa ñaaw.
Ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire. Cheikh Ahmed Cissé tey nee ko liir dañ koy liqaamal noddal ko, xam nga.